Aliou Ba moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñu leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar yi dañ koy door ak accident bu am nag démb ca ngoon ci booru Lac Tamna, ci route des Niayes, ci commune bu Diender. Benn car Ndiaga Ndiaye bu yeboon ay légumes moom bëkkanteeg benn camion frigorifique. Ci saa si nag 5 nit ñoo ci ñàkk seen bakkan. Leeral ak Cheikh Anta Diop.
Accident bi metti lool, 5 nit ñoo ci ñàkk seen bakkan ak ñu ci am ay gaañu gaañu yu metti. Di ab Njaga Njaay yaboon nag ay lujum DL 75 79 C mbëkkante ak benn camion frigorifique AA 795 GJ. Sapeur pompier bi ñu ñëwee ci bërëb bi, def nañu lu toll ci 2 waxtu ngir dindi chauffeur bi nga xamante ne dafa coincé woon ci biir camion frigorifique bi. Mame Gor Diagne ak Ngagne Dafe ñoom bokk nañ ci ñu fekkee accident bi.
Chauffeur frigo ba léegi mi ngi ci biir bi accident bi amee, sur le coup la dee, ba léegi mënagul a génn. Waaw, camion la bu mbëkkanteeg Njaga Njaay ba bu yëpp bagage moom la mbëkkanteel, ñoom ñoo daje face à face.
Njaga Njaay bi nootu la doon dem ci marché bi.
Waaw, Njaga Njaay bi nootu la doon dem. Am na koo xamante ni ci biir ndox mi lañ ko génne, benn femme boo xam ne ci biir ndox mi lañ ko génne.
Ci Lac Tanma.
Waaw, si Lac Tanma, xale boo xamante ni moins de un an, moom it ci biir ndox mi lañ ko génne.
Horaire la booy bi ngi dëkk Kër Mbir, benn frigo bi ngi jóge nii, mais xam naa nag am na ku jàpp infraction moom. Waaye danoo jàkkaarloo, kon mu jàkkaarloo kenn nelaw na wala kenn bàyyi voie am ñoo fekk si morom.
Tax na chauffeur si nga xamante ne nag ñoom ñoo nekk fii ci ñoom ñëpp wax na accident yi de bari na lool ci gox bi, waaye dara warula ko lu dul càggante. Ousseynou Sow di chauffeur dëkk fii ci Kër Mbir Ndaw.
Nañu def ay dos d'âne ci tali yi, dégg nga, te chauffeur yi tamit wa teggi seen tànk di daw ndànk, parce que lii bu fekkoonte ni si chauffeur camion bi ponum tojee, bu fekkoonte ni si maanaam defoon effort, kon mën na am lii du am. Ñi ci dee ay doomi jàmbur lañu, métti na bu fa métti am.
Accident bi nag bi mu amee nag ci xàll wi, daanaka askan wi ñu bëri jóge woon nañ Kër Mbir Ndaw, caay jàpp mbijëm ba jandeer dikkoon ngir jàppale ñi nga xamante ne am nañ ci ay gaañu gaañu yu metti. Nee nañu accident day faral di am fii, waaye amuñu benn caserne sapeur pompier. Ñi ngi sàkku nag ci nguur gi mu tabaxal leen ko. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop, ñu wax ne nag ci mujjantal gi lim bi yokku na, ndaxte chauffeur Ndiaga Ndiaye bi nga xam te ne moo accidenté moom daf mujjee ñàkk bakkanam tam. Tax ba léegi kon 6 nit ñoo faatu ci accident boobule. Beneen bu accident di benn ndaw bu yoroon scooter, moom nag la woto fel ba mu ñàkk bakkanam. Mbir yi mi ngi xew biig ca croisement Tivaouane Peulh. Oto camion nag moo ko daal di mbëkk, moom ndaw boobu nekkoon ci scooter ba fa la faatu. Sapeur pompier mujjee jël néew bi. Ñii di askan wa di sàkku ñu defal leen ay doodaan ngir moytu accident yi. 4 minutes moo tegu ci 8 heures.
RFM.
Xibaar yi ci RFM.
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen di mer gu nappkat yi nekk ca Lompoul-sur-Mer. Mer Lompoul-sur-Mer nekk ca Louga. Li ko waral ne nag dafa am ay gaal, ay bateau kon yu jóge bitim réew. Bu ñu ñëwee fii nag, lu leen neex la ñuy def. Ñeneen sax bateau yooyu ay doomu Sénégal ñoo koy moom. Ñu naan nag ay yu jóge bitim réew la, mais demeewu ni. Nee nañ nag bateau yooyu ci jamonoy Tabaski ji dañoo mbëkk Sénégal ba yàqal leen lu bëree bëri. Lu ñu ko xaymaa toll na ci 200 million lu ñu sàkk ñu fay leen ko. Lu ko may nag ñoom dàq ñu fajal seen bopp. Abraham Paul Puy.
Ñu mer ba futtu, nappkat yi nga xam ne ñoo nekk ci Lompoul sur Mer di joxoñ baaraamu tuuma bateau étranger yi. Nappkat yi nag gis ne bateau étranger yooyu nag dañuy ñëw di napp fi nga xam ne waruñu fa dem. Nappkat yi nag lu ñu bëgg mooy ñu ndàmpaay leen ginnaaw bateau étranger yi bu ñu yàqee seeni matériel. Nappkat yi nag 200 millions de francs CFA la ñu bëgg comme ndàmpaay.
Amadou Ba la nu jàpp capitaine bi wàcce ko. Bañ ko wàccee, nu jébbal ko service de pêche, mu fanaan fa. Weñ sax wokku ko. Nu woo autorité yi nu ñëw. Loo xam ne yàqal nañ ñu 200 millions, loo tëggañu wëndeel xool, joxuñu ñu dara ci suñu ak suñu yelleef.
Nappkat yi nag di woo nguurub Sénégal mu jël ay responsabilités am te protéger waat secteuru napp bi baax balaa secteur bi di nax saay.
Te jàpp naa fi bato ànd ak moom ba port ba ma teeree. Kiñ ma wax mooy borom bato bi waroon ma fay, xàmmee naa ko, fekk na def nañ fi formation maak moom. Ab Sénégalais la. Bato chinois dina tudd Amadou Ba? Wa chinois ay wiñ cong nga ci dégg ak ay ñango, mais chinois amul Amadou Ba. Kon kay ay Sénégalais ñoo nu bëgg a rey. Fépp fu bato wàccati daañu jël yéeg ci gaal yi taal bato bi de nekk lu ñu ci góobe gar ko, ku ñu ci jàppañ jëm tëddal ko.
Ci élection législative yi ñu jëm nag, nappkat yi ñoom bàyyiwuñu benn yoon voté sanction gouvernement bi.
Sunu carte la ñu yor, xaw ma fu ñu jëm, mais du doon ñii ñoom.
Ci seen daje bi ñu amal Lompoul sur Mer nag, nappkat yi nag ñëwaat ci jafe-jafe yi nga xam ne seen secteur bi moo ngi koy dund bu baax. Ñoom nag ñuy woo nguurub Sénégal ngir ay saafara mën a am.
Mu nekkoon Abraham Paul Puy, Lompoul sur Mer, rajo Futurs Médias.
Abraham Paul Puy, bu ñu jógee Lompoul sur Mer, dañ dellu si fii ci Ndakaaru, dem ba Kër Massar. Niñ ko xamee nag, gannaaw taw bi woon bërki démb ci Ndakaaru, am mu doon tëmb. Loolu nag xam nañ ni ko waral. Ñi di technicien nee nañ nag dafa am ay vannes yoo xam te ne ci bassin de rétention lañ ko def ngir bu ndox mi ñëwee jàll. Loolu nag la ñu daal di fatt tëj ko. Nee nañ nag ñi def lu ni mel mooy maraîcher ñi yëngu ci mbayum dër mi, ñoom ñoo ko daal di tëj ba indi problème yi. Nee nañ nag ña ngi ko defee ca forêt classée bu Mbao. Loolu lañ xam ne ministre eau et assainissement Serigne Mbaye Thiam demoon fa démb nemmeeku ji askanu Kër Massar, rawatina waa Aïnou Mady ak unité 3 ci jafe-jafe yi ñu dund jamono ji. Ndongo Ka.
Njàqare ak jaaxle gi ñu nemmeeku woon ci Kër Massar gannaaw taw yu foor yu àllarba ji, fi mu toll nii lépp nag daal dinay féete gannaaw.
Pour l'instant nii alhamdulilah. Fii du masaan taw dañ doon xuus ba mu egg suñu dënn.
Ci unité 3 bu Parcelles Assainies, fi mu toll nii dal nag daal dina fiy dellu si waat, waral sax ba ñu fi dëkkee di ci profité ngir rañselewaat nag seeni kër.
Soo léegi ñuy kër Ali. Di ko jàppale ak Matar. Di fomp pour mën a tegaat bagage.
Bile quartier gannaaw bi mu tawee ba noppi kenn amul foo jaar ndax ndox mi fi nekkoon di lëmbee. Ñu seetlu tamit ni évacuation bi dafa yéexoon lool, waral ba ñu fi dëkkee njort ni mbënd yi fi amoon nag mbaadu moo doon bëgg a tàmbaliwaat, waaye ay waxtu lañ ci teg ndoxu taw mi nag daal dee dem. Fi mu toll ni nag ñu ni seen xel nag daal dinay dal.
Wax dëgg Yàlla ak niveau bu nekk bu ñu defee 10 heures de temps ndox bi daal dem na ci pont yi gën a baax, donc loolu tamit satisfaction la.
Ndoxu taw meek li koy xëcc ak jafe-jafe yi nu ci nemmeeku, ñu ni ca forêt classée bu Mbaaw lañu ko gis. Techniciens yi ne du kenn nag ku dul maraîcher yi fay ne.
Démb danoo fekk ci forêt bi vannes yi maraîcher yi tëj ko. Un des effets qui a retardé.
Pourquoi ñu tëj ko maraîcher yi? Des fois il le ferme pour avoir de l'eau.
Terewul ci unité 3 dana am tamit yeneeni matuwaay yoo xamante ni dees na ko fi jël, ndax am na bassin de rétention boo xamante ni daañu ko fi gas ngir gën a yombal anam gi nga xamante ni moom la ñuy évacuer ndoxu taw yi lee.
Maintenant su ñu defee bassin bi nga xam ne dana mën a stocker, su boobaa peut-être dana wàññiwaat mbir yi.
Ministre de l'eau et de l'assainissement daal di ñëw ci Kër Massar ngir nemmeeku jafe-jafe yu tukkee nag ci yile taw. Serigne Mbaye Thiam bi muy agsi fekk na sax yile jafe-jafe ñu tàmbali koo dabu. Fu ci demee nekki ca Aïnou Mady cité enseignant, xale gox bi nag ñoo daal di fabu jël seeni jumtukaay ngir ŋàcc ndox mi nga xamante ni moo taxoon ba kenn mënatul dugg nag ci seenu quartier. Ndongo Ka, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
Ndongo Ka. Ñeneen ñoo xam tamit ndox mi dafa dem ba dugg seen kër di waa quartier Belfort nekk ca Ziguinchor gannaaw taw ya fa wàcc. Nee na nag li ko waral mooy canal ba fa nekk moo fees daal di nag dugg ci biir kër yi, taxoon ñu mer ñoom waa Belfort bu Ziguinchor wàccoon ci mbedd mi. Li ñu bëgg nag mooy maire bu Ziguinchor Ousmane Sonko sàkk pexe ci mbir moomu. Lamine Ba.
Taw yu méttee métti yi nga xam ne nag taw na fan yi Ziguinchor jur na loraange ci yeneen quartier yi nga xam ne ñoo ngi fii ci diwaan bi. Mu ngi mel ni fa nga xam ne moo di Belfort, foofa nag canal bi moo fees ba sotti ndox bi ci biir kër yi nga xam ne ñoo ko wër. Tax na nag askan wi génn ji wone mer wi nga xam ne nag moom la amee ginnaaw bu ñu dundee coono bu baree bare bu tukkee ci ndox bi nga xam ne dugg na seen biir kër yi. Saa su bu baan moo ngi dëkk ci Belfort.
Sunu quartier gi sonn nañu. Toll nii néeg yëpp ndox la. Xale yaa ngi nii ci feebar lañu dëkk. Matelas yi yëpp a tooy. Saaku ceeb bi dara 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 lépp a tooy fu mu toll nii lépp ñun ñëwaat ñoo jaaxle lañu def jaaxle. Ci couloir yi la ñuy fanaan dëkk ci ŋàcc bu ne heure bu nekk 30 minutes bu nekk nga jël sa siwo commencé ŋàcc di génne ndox.
Bakary Touré am 60 at li weesu, moom it bagage mi daanaka lépp la rawale ngir mu bañ a yàqu. Mu ngay wone naqar wi nga xam ne moom lay dund.
Jiyoye mool batande fo.
Ndox bi sonal nañu bu baax a baax, suñu bagage yépp a tooy. Daanaka dañoo yendoo di weer li nga xam ne moo di suñu yére yi ci naaj bi. Xool leen matelas yi dañ leen a rawale ci kaw toit yi ngir ñu mën leen a sowee. Dëgg-dëgg sonn nañu. Ña nga xam ne ñu ngay dëkke ci Belfort nag ñeneen ñu am nañu leen métti, ndaxte saa su élection ñëwee acteur politique yi dañuy ñëw faral di leen promettre nañu am solution ci mbir mi, waaye ba léegi furaas.
Dañoo sonn, suñu doom yi démb ci ndox yi lañ nekkoon, démb amul mu sonn. Yéen la ngeen xool sama néeg ci man ma nekkee démb. Ay waay rasuuri élection bu ne ñu reñu fi ak wax duñ fi gis dara. Xanaa ñun léegi ñun ay mala la ñu nag léegi dañoo maar, on est maar, dañoo sonn.
Ziguinchor nag am na quartier yu bëri yi nga xam ne nag amee nañu ay jafe-jafe jëm ci wàllu assainissement. Quartier yi nga xam ne ñoo ci gën a loru di xaar nag kilifa yi am taxawaay bu jëm ci wàllu saafara mbir mi.
Maire bi ci boppam gisaguñ ko, ñu sañoon mu ñëw gis lii ak bëtam mu teg ci bët.
Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Lamine Ba, waa mairie bu Ziguinchor addu ci mbir moomu. Ki nga xam te ni mooy première adjointe bu maire ba ne nag ñu ngi masawu askan woowule, waaye nag li mu laaj ci koppar ngir daal di fay jëlee ndox mi di ñoom, waaye nguur gi nag fokk mu am liggéey yu fa def foofa ca Belfort.
Dieynaba Fofana, première adjointe maire bu Ziguinchor, ci micro Lamine Ba.
Dégg naa la population de Belfort, ma di leen masawu, di bokk ak ñoom naqar. Belfort, xam nga, dafa nekk benn nappe bi nga xam ne ci ay bas-fond la nekk. Boo ko seetee ci géographie, ci ay bas-fond la nekk. Foofu ñu nekk noonu, waxoon nañ ma ko woon bu yàggul, ma demoon fa gis loolu, ma dem remblayer leen foofu. Bi ma leen remblayer ba léegi mun maa delluwaat pour dem remblayer, parce que dama yegg foofu, sama camion yi toog fa ak sama chargeur yi toog fa. Léegi nag ma bëggoon ñu xam ni mairie bi luy wàllam dëgg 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 ci inondation mooy su fekkee ci wàllu liggéey bi deful li war ci liggéeyam ci curage caniveau yi, bu dee defut ko ba mu war, ñu wax ni curage caniveau yi kenn curé ko, loolu ndox moomu mën na ñëw bloqué, fees, mu déversé dugg ci koñ yi. Loolu dinañu wax ne mairie bi taxawul. Mais man mi nga xam ne man maa yor wàllu boobu, mën naa wax ne quartier boobu yépp, lu ko wër, côté boobu yépp, curé naa ko ba mu jeex pratiquement. Promovilles bi bu ñu doon liggéey mbedd yooyu jaar foofu noonu, dañu am benn canal bu nekk ci kaw. Canal boobu la ñu fatt. Bu ñu fattee canal boobu, moo waral ndox moomu mënta génn, mu des foofu, mu des noonu. Ma bëgg a xamal waa Belfort ne tamit inondation yi nga xam ne moom mooy xew nii, état moo yor financement yooyu, état moo yor fond wu inondation yi, mairie yorul fond wu inondation yi, état moo ko yor.
État moo ko yor, maire bi yoru ko, di kàddu yi Dieynaba Fofana, nekk première adjointe maire bu Ziguinchor di Ousmane Sonko. 13 minute moo tegu ci 8 heures ca Cekkeen ak Sanc nekk ci.
RFM, rajo askan wi.
Wax lu soxal liggéeykat yi ne woon ci kër gi di Ama Sénégal, SIAS ak Sotrac. Ñoom nag barki dem ba léegi ñu ngi ci xiifal. Li ñuy sàkku mooy nguur gi fay leen ndàmpaay yu leen yoreel boobu ba léegi di ci daw jotuñu ci. Li ñu bëgg nag mooy njiitu réew mi daal di ci addu, su ko defee seen tawat googu daal di saafarawu. Ñoom nag ñu ngay xiifal ci terminus Liberté 5. Reportage Fatou Sall.
Non, c'est indescriptible, cette situation dans laquelle où l'État nous met.
Seen lim toll ci 50 ñu bokk ci xiifal bi ñu tàmbali niki démb. Ñoom anciens yi doon liggéey ca Ama Sénégal, SIAS ak Sotrac, donte 10 ci ñoom ñoo ànd tëdd ci mosquée bu terminus de Liberté 5. Lañu bëgg mooy nguur gi fay leen seen koppar yam leen ameel, mu toll ci lu ëpp 12 milliards. El Hadji Moustapha Diagne mooy ki yore kàddu gi.
Parce que état daf ñoo ameel suñu xaalis. État ameel na Sotrac 9 milliards 114 millions. État ameel na SIAS 1 milliard 500 millions. État ameel na Ama Sénégal 2 milliards. Boo ko xoolee day nekk presque 12 milliards 600 et quelques. Loolu nag état daf ñu ko ameel yàgg na, parce que boo xoolee bu dee Sotrac rek, defe naa léegi presque sàppi na réew mi. État ñu Sotrac ñu ngi ko tëj 1998, 98 ba 2022.
Ñoom ñi ngi xamle ni grève gi ñu tàmbalee mooy seen dëj dëpp ngir woo nguur gi ak ñoñom mu gestu ci seen nekkin.
Ñun ñi nga xam ne ñooy kumba amul ndey, état bi moo ñu teye di ñu sonnal, di ñu dawloo ci nii. Dawloo ñu ba ñu toll ci situation yi. Ay ñoom mag ñoo xam ne ku ci gën a néew ay at am nga 65 at fi mu nekk. Ñoo tëdd fii ci biir nekk fas yéene tayle seen dund pour que état bi fay leen seen xaalis. Loolu moo tax interpeller directement le président de la république bi nga xam ne bii tey bu ne woon nañ ñu fay balaa ngoon ñu fay ñu. Te wér na ko ne état moo ñu amel. Ñu ngi koy interpeller pour wax ko ne ko de grâce nañ ñu fay suñu xaalis.
Xiifal googee ñu tàmbali démb ak tey jeexagul ci seen kàddu, ndax liggéeykat yooyee ne nañ pare nañ daj lépp ngir jot seen koppar.
Fatou Sall, bu fekkee ne liggéeykat yu ama Sénégal, SIAS ak Sotrac yi woon, ñoom ñi ngi ci xiifal ñi ñoom dakkal nañ ko di ñu génne ca INSEP nekkoon ci xiifal, ñu daal di koy teg ci suuf gannaaw waxtaan yi ñu seq kilifa yi, rawatina recteur bu université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Recteur nag ne dina xool ni ñuy fexee ba saafara seeni tawat, maanaam ñi jël leen ci fonction publique. Dañ ci déglu Léon Ñing, jiite nag collectif bi ëmb diplômé yu INSEPS. Ñu déglu ko ci jokkoom ak Mame Astou Kane.
Fu mu toll nii ñoo ngi door suspendre li nga xamante ne mooy grève de la faim bu ñu doon def. Lu waral ñu suspendre ko nag mooy le recteur bi nga xamante ne mooy suñu supérieur bu nekk fii ci université Cheikh Anta Diop de Dakar moo ñu gis. Avant mu ñuy gis nag, dafa yónnee ñaari directeur, directeur INSEP ak DAP bu nekk foofu rectorat. Bu ñu leen yónnee nag, mbir ma neexul woon. Après hier soir la ñu recevoir dans son bureau. Bu ñu recevoir yi nag, wax ñu lu ñu mën a dégg, defal.
Ñu ay proposition buñ doon déglu ci bépp autorité muy suñu recrutement dans la fonction publique, maanaam ñun ñu jël ñu mën a dem liggéey dans les services départementaux yi, au ministère de la Jeunesse, au ministère des Sports. Loolu rek lañ doon déglu. Ginnaaw nag moom defal nañu proposition yooyu te am nañ yaakaar ci moom, te moom il nous a rassuré. Après nag ci lañ ñëwaat à la base. Neexul woon nag waxtaan bi, parce que ñëpp dañoo yaakaaroon ne rek ay promesse la comme yeneen promesse yi. Ñun nag bu ñu waxtaanee ci lañ jugé nécessaire may ko sens moom aussi, comme lu mu ñu wax, ñu jébal ko dossier bi aussi, jox ko mémorandum, jox ko lépp aussi, signé ko. C'est que moom aussi mooy suñu supérieur, te moom il nous a rassuré, comme moom jàpp na ne ñun dañoo war a liggéey franchement, ñun ñi nga xamante ne dañ fee nekk depuis 2017. Mais segam nag moom wax na ci, insiste ci, ñun ñu jàpp ne xëy na lu muy wax am na fu mu ko teg. Ñu am yaakaar nag aussi moom dina def lépp pour régler situation bi ba ñun dootuñ def une grève de la faim.
Mu nekkoon Léon ñi nga jiite ñi nga xam te ne ñoo génnee ca INSEPS, kon ñu dakkal seen xiifal bi nag démb. Daaneel ak wàllum wér-gu-yaram fii ci Sénégal, 100 liir yoo jël, 1000 liir yoo jël, kon 37 dañu ñàkk seen bakkan. Waral sax ba kilifa yi taxaw ngir daal di koy wàññi fii ak 2030. Tax sax ñu ne daañu ci defi jéego. Ñu xam ne ni nu mel gannaaw ndaje bi nga xam te ne tàmbali nañ ko démb, ñi koy amal di pédiatrie ni yor wér-gu-yaram tout tànk yi. Société sénégalaise de pédiatrie di amal congrès am, tàmbali ko démb, teewoon na fa Maguette Sow.
Wàññi faatu xale yi fii ak 2030, loolu mooy mébétu Société sénégalaise de pédiatrie. Ndeye Ramatoulaye Diagne Gueye mooy chef de service pédiatrie bu hôpitalu Diamniadio.
Waxtaan ci indicateur yi nga xamante ni moom la ñu gënoon bëgg mu wàcc, mooy li jëm ci ñàkku bakkanu xale buy doog a juddu, xale bu am lu ñu naan 0 ba 5 ans. Waaye nag dañuy bëgg ñu gën a góorgóorlu, ndax tey bu ñu nee ñoo ngi ci 37, dañu bëgg a egg si 40 en 2030. Loolu nag, pour ñu mën ko def, il faut que ñu yokku li ñuy liggéeyee.
Ngir dimbali pédiatrie ci seenub xeex, waa ministère de la Santé ak Action sociale teg nañu ab plan bu toll ci 40 milliards ci suñu ay koppar. Loolee, docteur Bernabé Gningue, directeur général de la Santé publique, moo ko xamle.
Feebar mënut a ñàkk, tolof tolof mënut a ñàkk. Moo tax ministère de la Santé ne taxawal naa ay jumtuwaay ak ay matuwaay ngir xale yi nekk ci wér-gu-yaram. Loolu ñu bind ko ci benn këyit. Ci loolu ñu seetlu ne kër docteur yi ci war, jumtuwaay yi ci war, garab yi ci war ak nit ñi ko war a liggéey, bi ñu ko boole, njëg bi tolloo na ak 40 milliards ci suñu xaalis.
Mu di ab plan bu mën a faj bu baax problème yi pédiatrie di jànkonteel, bu ñu sukkandikoo ba tey ci professeur Ndeye Ramatoulaye Diagne Gueye.
Bu ñu ci gënee góorgóorlu rek, ñun ñuy faj ak àndandoo ñi nga xamante ni ñoom nañu dénk wàllu organisation faj bi muy ministère de la Santé, yaakaar nañ ni dinañ ci am ndam lu ñu bëgg fii ak 2030.
Li ko dalee 21 jàpp 23 ci weeru sulet, pédiatrie yi daañu waxtaanee wërgu yaramu gone yi fii ci Dakar ci thème bi di prise en charge des urgences pédiatriques.
RFM Sport.
Xibaaru tàggat yaram, Cheikh Tidiane Diagne lañ ci àndal. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Alaaji Njogu Jéen. Dañu koy daal di door rek sargal bi nga xamante ni CAF mi ngi ko doon amal niki démb foofu la ca Maroc. La ko dalee ci Ballon d'Or jàpp meilleure équipe, meilleur jeune joueur, but bu gën a rafet, lépp Sénégal moo ko daal di jël. Ñu ànd seeg suñu ndaw bu ñu teewaloon démb ci cérémonie bi foofu la ca Rabat ca Maroc, di Youssouf Bodian.
Sadio Mané dafa labbali daal di jiitu Mohamed Salah ak Edouard Mendy. Attaquant gaynde yi gagné woon édition 2019 daal di wuutu boppam, tolloo léegi ak El Hadj Ousseynou Diouf mi ko gagné woon 2001 ak 2002. At boobule sax ci la Pape Matar Sarr juddu woon, moom mi nekk ndaw bi gën a ràññeeku ci football bu Afrique. Bokk tamit ci ndam gaynde yu Sénégal ci atum 2022, Sénégal nekk champion d'Afrique, qualifié tamit ci Coupe du monde bi. Équipe gaynde yi mooy équipe bi gën a ràññeeku ci góor ñi at mi. Bii mooy ñaareelu yoon gaynde yu Sénégal di ko gagné ginnaaw bi ñu ko gagné atum 2002. At boobule Sénégal joué na finalu CAN bi ca Mali, nekkoon tamit quart de finaliste ci Coupe du monde bi. Aliou Cissé moo nekkoon seen capitaine, léegi mu nekk entraîneur, mu daal di jox Sénégal étoile am bu njëkk ci Afrique. Moom sax la ñu fal mu nekk entraîneur bi gën a ràññeeku bi yor équipe góor ñi ci Afrique. Sénégal gagné tamit but bi gën a rafet ci at mi, retournée acrobatique bu Pape Ousmane Sakho ci Ligue des champions africaine ak clubam bi di Simba FC bu Tanzanie. Ci wàllum club yooyu la sax, Wydad bu Casablanca mooy club bi gën a ràññeeku ci góor ñi. Ci jigéen ñi, Mamelodi Sundowns bu Afrique du Sud. Ñaari club yooyu yëpp gagné Ligue des champions ren ci Afrique. Désiré Ellis bu Afrique du Sud mooy sélectionneur bi gën a xarañ ci côté jigéen ñi. Ballon d'or nag ci wàllum jigéen ñi, ki ko jël mu ngi tudd Aziza Oshoala bu Nigéria. Youssouf Bodian, Rabat, RFM.
Youssouf Bodian, dañuy dal di desandi ak yow ndax gannaaw ba yi fi jeexee jot nga seq waxtaan ak sélectionneur national di Aliou Cissé. Moom itam ñu daal di ko tabb mu doon meilleur entraîneur bu atum ren gi. Moom nag daal dina remercier ñëpp ñi nga xamante ni daal nañ ko jàppale ci yoon gi nga xamante moom la nekkoon. Ñu déglu ko, Aliou Cissé, ci micro Youssouf Bodian ba tey.
À travers cette distinction, c'est avant tout la reconnaissance de l'identité sénégalaise.
Raaya yu ñu jot tey day firndeel liggéey bu mucc ayib bu ñu amal ci football africain bi ak Sénégal. Li yëpp tey su amee tamit, damay remercier joueurs yi nga xamante ni jot naa leen tàggat ak tamit staff technique tamit bi nga xamante ni def nañu liggéey bu baax. Maa ngi tamit rendre hommage Fédération sénégalaise de football, rawatina Augustin Senghor, si confiance bu ma jox bi ak gunge bu ñu kii. Vraiment gëmoon nañu ci liggéey bi tey que sunu football mën na dem ci kanam ba jox Sénégal tey gëddëm bi mu am fii ci Afrique. Vraiment mënuma tamit jeexal te santuma ñi nga xamante ni jàpp nañu bu baax si liggéey bi, di xalaat ku mel ni Bruno Metsu, Karim Sega Diouf. Vraiment conseil yu ak conseil yuñ ma joxoon si sama carrière. Presse bi tamit def nañ ci liggéey bu mucc ayib, ndaxte mbir yi tey su yeggee fii, ñoom def nañ ci vraiment seen wàll.
En tant qu'entraîneur, de faire toujours plus et encore mieux.
Gannaaw ndam yooyu li nga xamante ni indi nañ ko ci réew mi, njiit réew mi di Macky Sall daal dina bind ab bataaxal jaarale ko ci jumtukaay xarala yi, di rafetlu taxawaayu joueur Sénégal yeeg seen encadrement ak ndam yi nga xamante ne démb daal nañ ko am ci CAF Awards yooyu la. Macky Sall nag jàpp ni danañu respecté ba faw Sénégal, ndax Sénégal réew ma football la, firndeel nañu ko. Bu loolu weesoo, ñu daal di waxtaanee tournoi UFOA A bu ñu jagleel moins de 15 ans yi. Sénégal nag moom dana bokk ci po moom la nga xamante ni danañ ko daal di amal ca Mauritanie, ca Libéria plutôt, 17 jàpp 21 ci weeru août. Jàppale nag ca centre Jules François Bocandé, foofu nag la ñu tàmbale tàggat yi nga xam te moo di ndaw yi. Lu toll ak 33 jour dal nañu door ab stage foofule 23 jàpp 25 ci weer wi ñu daal di nekk ca centre de développement technique Jules François Bocandé. Bu loolu weesoo, ñu daal di waxtaanee lii di football ci biti réew ak équipe nga xamante ne jamono gi ñu ngay waajal seen championnat, di amal ay jongante xarito. Dem nag Liverpool moom mujj naa am ndam gu yaa ci diggante ak ñi di waa Leipzig, 5 bal ci dara. Ka fa gën a ràññeeku nag moo di seen nouvelle recrue bi di doomu Uruguay di Darwin Núñez. Moom jot naa dugal ñetti but ci googule jongante. Leneen li nga xam te daal mën nañu ko wax itam moo di ki di Liverpool ak Manchester City, incha Allah 30 fan ci weeru juillet bi danañu amal jongante ñoom ñaar. Waaye loolu mooy lancé li nga xam te ni moo di nouvelle saison bi ci Premier League ak lii di Community Shield. Football jigéen ñi ci Europe, niki démb la ñu doon amal quart de finale genn gu doon am ci diggante Allemagne ak ñii di waa Autriche. Allemagne nag moo ko daal di gagné, qualifié ci wàllu demi-finale. Dana fa fekk Angleterre mi nga xam te ni moom mercredi gi jotoon naa am ndam, qualifié moom itam ci demi-finale. Angleterre moom moo daal di organiser les compétition ni ki tey ji ci ngoon 19h, diggante Suède lay daal di doon ak Belgique. Ëllëg nag la ñoo fas yéene jeexal lii di quart de finale yi. France dana tase ak ñii di waa Pays-Bas.
Jaajëf sëñ Cheikh.
Jërëjëf.
Ak RFM, kumpa tàggoo nag yéen.
Yegg si ci xibaar yi ñeel wàllum aada ak cosaan, chronique culture bi ak Anna Rocha. Kon ñu ñëw ànd ak Fama John. Kon Fama John la ñuy àndal tey ci chronique culture bi, xibaar yi ñeel wàllum aada ak cosaan.
Dal leen ak jàmm. Grand Théâtre Doudou Ndiaye Coumba Rose am na secrétaire général bu bees. Fatou Sidibé Guèye, nekk conseillère aux affaires culturelles, moo fa wuutu Hugues Diaz mi nga xamante ni woo nañ ko ci yeneen i mbir. Dogal gi le ñu ngi kaa jël àllarba gi ci conseil des ministres. Moom nag day taxawu ñi nga xamante ni seen xel dafa wàññeeku. Artiste comédien Thiap le Fou lañ koy woowee. Moom nag day waxtaan ak askan wi, di xam ne ñi nga xamante ni seen xel dafa wàññeeku mbaa boog ñu wéradi ci biir réew mi la ñu bokk. Ibrahima Khalil Dieng mooy turam dëgg. Moom sax bokk na ci finaliste Oscar des talents yi am 24 juillet gi. Alimatu Sarr.
Laissez-nous en paix, vous parlez, vous critiquez, alors vous êtes bien conscient de ce ratio sur vol, viol, meurtre et détournement de mineur.
Muy artiste comédien Ibrahima Khalil Dieng lay wuyoo. Moom nag dafa taxaw ngir jàppale ñi seen xel neexul, ba tax mu tuddee boppam Thiap le Fou.
Dañ ne mbaam gàtt na waaye si dër la bokk. Sénégal dañu am benn habitude boo xamante ne ni boo xawee manqué tuuti rek lay génn si population bi.
Ci prestation yi muy amal, Thiap le Fou di ci yóbbante ay bataaxal ci dundinu yile doomu aadama nga xamante ne lu ci ëpp dañ leen a beddi.
Boo gis am loo xam suñu borom dénk na ko, soit day nekk loo xamante ne du ko mën a développé, soit day nekk loo xam ne bu ko bëggee développé nit ñi duñ ko may parce que dañ naan dof la. Te man nag pour ma def sama théâtre, def sama comédie, ñoom ñu ngi si.
Ci beneen monde boo xamante ne ñoo ngi koy dund.
Tey jii bëgg-bëggam di taxawu ñi nga xamante ni seen xel matul ba ñu nekk ci jàmm.
Malgré que àgguma fenn fi, su ma demee ba suñu borom ma doole wala moom ko xamante ne pare na pour jàppale ma, damay def genre benn maison boo xamante ne ñoom rek ñoo fay nekk, chaque samedi ou bien chaque 15 jours ñu fexe ma def boo dimbale ay artistes yu bëree bëri si yenn dëkk yi. Imagine toi, da ngay toog jékki-jékki dégg ñu ne dañuy sensibiliser la, jël ay don, ay dàll, affaire yi pour lan daara yi, mais doo mës a dégg ñu ne la carrément que dañoo jël ay yére pour jox ko dof.
Ci ñetteelu édition Oscar des talents bi nar a am rek fële ca Grand Théâtre 24 juillet bi, Thiapoulofou nar fa teewal région bu Diourbel ci wàllu théâtre, ba tax na muy woo autorité yi nekk ci dëkk bi ñu gën a jàppale artistes locaux yi.
C'est ginaar toilette, mais pour nous moom, la liberté, c'est le fait de vouloir faire que ce que l'on veut sans contrainte au soleil.
Mohamed Bachir Diop bind ab téere tuddee ko Le prophète Mohammed, le modèle achevé de la perfection humaine. Ci téere bile muy dikkaat ci jaar-jaaru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu teewlu ab pàcc ci waxtaan wi mu séq ak Ibrahima Diamé.
Li tax ma bind livre bi, xam naa ci njëlbéen sax man maa doon gëstu sama gëstu rek pour nekk jullit bu wér, jullit bu complet. Bi ma demee ba ci biir, ma gis ne souvent ñun yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koy wax nii, mais pour def ko modèle roykaay dëgg dëgg dëgg, am na lu bari lu ci des. Li koy firnde mooy nga gis comportement nit ñi ci société bi, ay wax yu bon yeeg, saagante yeeg, xëccoo beeg, xiiroo beeg, ŋaayoo bi. Or jullit bi moom, li ko gën a déterminer mooy comportement bu rafet, comportement bu exemplaire, comportement bu noble.
Mohamed Bachir Diop mooy doon ganu xalam ëllëg ci samedi gi. Jërë ngeen jëf mbokk yi, dig daje altine ak jàmm.
Kon ñu koy gërëm moom Fama Dione. Mbokk yi, ñuy yegg si léegi ci pàcc bu mujj ci xibaar yi, li ci yéenekaay yi, ànd ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Seen parfum yu neex yi di Saphir, gamme Clarissime, Home Choice Sénégal ak marque bii di Total Tools ak déodorant Malaysia Yumo ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Jërë ngeen jëf. Li Youssou Ndour ne gaynde du bokk yoonam, firnde li feeñ na. Footballu Sénégal fépp la fàtt démb. Journal yi xëy di ñu fàttali li tukkee ci ndajem CAF Awards yi woon démb ci réew Maroc. L'Observateur nañu raaye ya ñu fa tegoon ngir doon ci neexal footballkat yi gën a taq ci dénd bu Afrique bi, Sénégal ak ki moon a yépp. Meilleur joueur africain Sadio Mané, meilleur sélectionneur africain Aliou Cissé, meilleure équipe nationale Sénégal, footballkat bi gën a féete ndaw te gën a taq ci dénd bu Afrique bi, Pape Matar Sarr la ñu ko jox. Pape meneen mu di Pape Ousmane Sakho nekk ca Simba ga ca Tanzanie. Yéenekaay bi nee nañu raaye bi ñu tegoon ngir neexal ci bit bi gën a rafet ci déndub Afrique bi moo ko jël. Stade yéenekaay jël kàddu gi ne ñu manita historique, juróomi raaye la Sénégal gagné ca CAF Awards ya. Le Témoin ak Soleil national tudde ko Razzia du Sénégal. La Sénégal feelu leen bind ne Sénégal waabale na neexal ya tege woon ca taabali CAF indi ci réew mi. Réew mi quotidien dolli ñu ci ne kente bu historique, juróomi raaye ci genn ngoon, mu di luy dugg ci taarix ba faw. Vox Populi nañu juróom-ñaari trophée yi ñu tegoon ca taabal ji, juróom yépp Sénégal ngax daajo na ko. Sadio Mané ak Aliou Cissé compagnie mayewuñu dara. Journal L'Info jàppe ko ñaareelu ndam lu Sénégal amaat ci footballu Afrique ginnaaw Coupe d'Afrique bi mu fi gagné woon bu yàggul. Lu yàgg dëgg la. Sadio Mané, Sud Quotidien mi ngi ñuy xamal ci xëtamu njëkk ne moom la ñu def démb Ballon d'Or africain, muy ñaareelu Ballon d'Or ci attaquant bu Bayern de Munich bi ginnaaw bi mu amoon atum 2019. Moom Ballon d'Or africain bi di Sadio Mané, bu doonuk lekk la ñu ne génneegul loxom, ndax mi ngi xam ne ci xët mu njëkk Record yéene kaay ne tey la gën a xiif ay raaya ak i jaloore, bëgguta yam ci mu am, bëggaat na yeneen. Ci Les Échos mu nañu fa dafay wéy di def lu mu mën, di wéy di joxe lu mu am ba keroog ci bésam bu mujj ci carrière am, ndax fa mu jóge dafa sori. Ñu sori football bi, dellu ci L'Observateur, xooli fa leneen lu mu xëy ci xëtamu njëkk. Fake news di ay xibaar yu wérul yu ñuy dégg ci campagne bi, ci la amal ab gëstu. Mu gisee ci ne ci campagne bi ñu nekk, li ñu seetlu moo di ku jekku sa morom def ko ko, di dem sax ba yegg ci di sos di siiwal ngir mën a yàq sa deru adversaire. Fa ñu koy jaare ñaari di ci réseaux sociaux yi, L'Obs gis na ne moo yoonu kàcc wi. Campagne électorale bi, enquête dina kay mi ngi xëy di ñu xibaar ci xëtamu njëkk teeru bu tar bi ñu textu Ousmane Sonko ca Matam. Yéenekaay bi nañu karawaan bu Yewwi Askan Wi démb 11h ci guddi, maanaam 23h, ci la ñu dugg Ourossogui gi, waaye ay xeer la ñu leen fa teeroo. Takk der ya fa nekk, mbir yi dafa demoon ba ëpp leen loxo ba dañoo mujj wuti renfort ngir ñu mën a tasaare jeunes yi. Kaddu Ousmane Sonko ci xët mu njëkk enquête dina kay muy wax ne Matam du titre foncier bu Macky Sall, te yéen ñi fi taxaw rek doy ngeen ci firnde. Caravane coalition Yewwi Askan Wi ca diwaanu Fouta, enquête mi ngi ñuy xamal ne ñoo ngi leen di séentu tey ji ca fief bu Farba Ngom. Vox Populi nañu Barthélémy Dias ma nga ca karawaan ba, dem na renforcer ji ñoom Ousmane Sonko ngir ñu mën a traverser titre foncier bu Macky Sall. Source wa nañu dégg nañu Ousmane Sonko démb muy sàkku ci waa Bakel ñu Boycotté listu Benno Bokk Yaakaar. Woote député yuy jëm ci réew mi, Réew mi quotidien li mu ciy laaj moo di ndax danañ ci am taux de participation bu tax ñuy wax. Ñu wax ci accident bu mitti bam ci Jendeer. L'Observateur xëy ko ci xëtamu njëkk ba di ñu xamal ne benn ab camion ak benn ab car ñoo fa mbëkkante ba juróomi doomi aadama ñàkk ci seen bakkan, ñu bëri jëlee ci ay gaañu-gaañu. La Sénégal nañu ca pont bu Laktanma fa la jëyee ji amee, benn kaaru Njaga Njaay moo fa mbëkkante ak benn camion frigorifique, juróomi nit ya ca ñàkk seen bakkan. La Sénégal nee nañu am na keneen ku ca dolleeku, bilan ba mi ngi léegi ci 6 morts ak 5 blessés.
Seen parfum yu neex yi di Saphir, gamme Clarissime, Home Choice Sénégal ak marque bii di Total Tools ak déodorant Malaysia Yumo ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi, Mamadou Mouhamed Ndiaye leen ci àndaloon, ñu koy gërëm bu baax a baax. Mbokk yi, foofu leen yem ak yéen ci xibaar yi. Nes ñu defu pàttali ci li ci gën a fës.
El Hadj Ndiogou Diène.
Limuk nit ñi faatu ci accident bi am démb ca Lac tam na ci route des Niayes yokku na, mi ngi léegi ci juróom benn bakken yu rot gannaaw bi kenn si ñi si jële woon gaañu gaañu mujj ñàkk bakkanam. Benn car Ndiaga Ndiaye ak benn camion frigorifique ñoo mbëkkante. Xam nañ léegi lu waral Kër Massar doon tëmb gannaaw taw bi woon bërki démb. Ndekete vanne yi nekk ci bassin bi war a yóbbu ndoxu taw yi la ñu fatt daal di koy tëcc, te maraîchers yi nekk ca wet ga ñoo def lu ñu mel. Loolu la techniciens yi xamal ministre assainissement Serigne Mbaye Thiam ni demoon ca gox ba démb. Nappkat yi Lompul nekk ca Louga di sàkku nguur gi fay leen 200 million yi ñu ñàkk gannaaw bi ay bateau yu jóge bitim réew yàqee Sénégal. Ñoom ñoo ñu dàq ñu fayal seen bopp. Tàggat yaram, football, Sénégal xàññeeku lool ci neexal yi di CAF Awards. Jël nañu juróomi neexal bi ci xew-xew bu amee woon ca Maroc. Gën cee fës Sadio Mané mi tolloog El Hadji Diouf léegi jël ñaar yoon Ballon d'Or. Mu nekkoon xibaar suba gi ci rajo Futurs Médias. El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Mouhamadou Lamine Sow ci machine bi, Aliou Ba ci production, Yacine Pouye ci digital bi. Ci kanam tuuti ngeen di ànd ak Barthélémy Ngom ci pencum ndaw réew mi. Jaajëf ci ànd beeg RFM, ñeen ak jàmm.